Aleykum wa rahmatullah, mbokk jullit, maa ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Bon, tey moom dama indi vraiment sujet d'actualité, mooy que ne wàllum sàcc mi. Ngeen naan sàcc moom temps yi moom danoo rakkaaju vraiment leer, parce que ñoom danañ yaakaar ne vraiment lu baax ñoom rek ñoo ko bëgg, te ab jullit moom vraiment du doxalee loolu. Waaw, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne jullit bi dëgg mooy ki nga xam ne ay moromi jullitam mucc noonu si ayib laminam ak ayib loxom, moo ko ne du leen jëw, du leen wax lu ñaaw, du leen ŋaññi, du leen xas, waaw, du lekk seen alal, waaw, du leen triandé. Waaw, kon yow jullit moom, sa mbokk jullit moom alalam da nga ko war a sàmm, da nga ko war a sàmm comme ni ngay sàmmee sa alal, mais waroo di ko lor, waroo di ko lor wala di ko triandé. Waaw, ndaxte lu lépp day dugg si alal joo xam ne alal ju lewut la, te alal ju lewut moom loraange rek lay indi jullit bi, ndaxte day tax fii si kaw suuf boo ñaanee Yàlla du nangu. Léegi nga dégg nit naan ñaan naa ba sonn, mais yow Yàlla muy mën a nangu sa ñaan alors que yow lu xaraam rek ngay lekk. Kon lu na moom lu bari jar a bàyyi xel la. Beneen bi que ni mooy que ne lekkati riba bi ñoom rek la borom subhaanahu wa taala déclaré guerre. Waaw, ñoom rek la borom subhaanahu wa taala déclaré guerre. Waaw, kon lu moom lu jar a moytu la, moom lu jar a moytu la. Waaw, kon nag yow nit ki dañ la, yow jullit bi dañ la nga jug rek nga dem uti, mais utin bu lew. Waaw, doo triande, doo def dara, doo sàcc, doo def dara. Waaw, te wërsëg moom Yàlla rek moo koy maye, te bakkan bu nekk moom lu Yàlla wax ne moom dana ko am, incha Allah dana si jot. Waaw, wala moo wuy ji borom bi. Kon nag moom nan ut, mais utin bu lew. Waaw, ndaxte alal moom taxut Yàlla indi ñu si kaw suuf. Yàlla daf ñu ko indi, dañoo indi fii si kaw suuf ngir ñu jaamu ko. Waaw, alal moom ab moyen rek la boo xam ne da nga koy utiliser fii si kaw suuf. Kon nag nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndaxte dee ngi ñëw. Waaw, ku nekk da nga ko war a préparer. Kon nag jullit moom lépp li ngay dugal sa biir da nga ko war a seetlu. Waaw, kon daal lu daal laa amoon lu ma indi tey. Kon asalaam.